Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër déggal ma loolu mu naan duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ah xale bu am 3 at. Yëgle kaay gi naan man xaw tuuti kon ñu daal di kaa sàkku yow. Yëgle kaay gi naan man moom daal fexe na ba lijjanti ba daal di jël xale bi nga xamante ne 3 at képp rek dong la am, daal di kaa yóbbu sa sànce ba commencé woon bay bëgg a yegg ci moom. Ah ndekete waa ji daa mande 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 bay lang ka tërëf. Yëgle kaay gi naan man mandi te noonu borom la, bala nga koo xam nga laaj waaja nga xamante ne moo sàccoon mu topp takk der ya ca brigade ba wee tet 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 ba mu xëyee ku nekk mu naan la moo man ku ma dénk lii. Da ngay seet lii rek, waa ji tamit mandi te la def yow bay tërëf. Yëgle kaay gi naan man yóbbu xale bi ci bâtiment bi lee nëggoon naroon a yegg ci kaw ban ko yeggee gis nañ ko fekk ko ak biteel ba mu tee ko biteelu vodka ba maa la ko wax. Mbir mu yéeme te doy waar mi lee ma nga xewe ca quartier Abdou Ndiaye. Yëgle kaay gi naan man bu jàmm gën si Kambaaw fii la mbir mi xewe. Ay yow waa ji am 28 ans nanu ko fàtte. Yëgle kaay gi naan man ca bitim réew moom miti Libération. Yëgle kaay dikkal nanu ci yëgle kaay gi ne mbir ma fa mu doo rek na mu tàmbaleek menace yaak jiiñ ngañ ko doon jiiñ ni ko ak góor jigéen ngaak reng ngaak lu ne lépp nga ni fàng ca xëtam mu njëkk Libération. Yëgle kaay mbir mu yéeme kay te doy waar fi toll ni tembe kay xam nga lan mooy wax ji, ana ban parti la bokkoon ak ban militant la woon. Yëgle kaay gi naan man Pape Tahirou Sarr yëkkati ay kàddu te naan moom leaderu jël li nu moom bi lee les nationalistes waa ma nga naan ki nga xamante ni moom moo def jéye jilee bokkul du benn membre ci sunu parti, yorul sunu carte de militant. Soft care coow la kuus ba. Yëgle kaay gi naan man ak serviette hygiénique ba. Yëgle kaay gi naan man ba nëgë ni mi ngi jur jëye ka coow ah wax ju dul jeex yow. Yëgle kaay gi naan man ah fi toll ni tembe kay jur na polémique, ñi ngi koy saytoo ko saytuwaat, waaye saa su nekk rek dañuy gis ni yëf yi ci jëmi boppam ah dafa am loo xamante ni daa primé ci mbir mi lee. Lu xew ndax jigéen ñi koy jënd ba nëgë ni, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a génn ci marché bi ñoo jógul dem génne ko ci marché bi ci biti yéem daa am leneen lu xew. Lu ci am ba des daal lii des koo war a lijjanti mu ni kocc ni koroj laa wax yow. Soft care bi lee ma ni lu primé moom baaxul ci santé, baaxul ci gone yi, baaxul ci mag ñi, ma ni daa war a génn ci marché bi. Lii wax leen fa yëgle kaay ne lii dina indi coow de baax na. Fracture sax am na kay ouverte au sommet de l'ARP. Am na ay inspecteurs yu jóg te naan direction générale des leen a weddi ba noppi nag daan ni soft care bi lee ab danger de santé publique la boo xamante ne bu doy waar ci askan wi la nay leer. Yëgle kaay gi ne li xew ni doy na waar de, ëpp na tool, kenn wërta jouer ak li nga xamante ni moom moo di wér gu yaramu askan wi ci jëmi boppam. Loolu moom ca dëgg-dëgg wëree su ko nangu. Guy Marius Sagna ne ma ne ko lu muy réclamer, ñu ni ma la tête du DG de ARP. Ah coow la. Yëgle kaay gi naan man jëruñ ju ñu dénk wàllum wér gi yaram nee na ca sëmbax yow day leer, daa war a leer nu xool ndax des ko war a génn ci marché même des ko cee war a wàcc. Lu ci am ba des daal moom lu baaxul kenn du ko utiliser. Ci jooju la jamono santé baa ngay dox. Yëgle kaay gi naan man wér gi yaram a ngay avancé ci réew mi askanu sunu gaal, une deuxième greffe de moelle osseuse réussie. Waaw waaw, ca dëgg dëgg ñi ay jàmbaar lañu, jar na ñoo tàccu raj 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 raj, jar na ko. Nga ni ma lee fa yëgle kaay ne tàccu leen ba tey bu leen bàyyi ceeb ba. Yëgle kaay gi naan man ci 2026 bi lee dina jóge ci 350 dem ci 300, lii neexati na. Ma ni ko nga ni mu naan ma lu surum lekkay ba jolli laa fi gis yow. Le Quotidien yëgle kaay ne ci Softcare yi laay waxaat de, ARP ci jëm boppam laa la wax. Président ses contradictions, enquêteurs ya weddi nañu communiqué ba. SAMES dugg ci di jouer rôle régulateur. Ministre de la santé moom ma ngay jéem a sauver apparence ya. L'évidence yëgle kaay naan man Arona Benga du xam nga ko. Yëgle kaay gi ne artiste ba ci jëm boppam siiw lool dem dugg ci wàllum cocaïne ba lii fekk ko ci. Yëgle kaay gi naan man ca Tëngéej la na ko ngoye moom Arona Benga ak ña nga xamante ne ñoom la àndal liggéey ba. Yëgle kaay gi ne envoyé nañ leen ca Rëbës. Ay waay moo la dugal ci lii lee maa xam yaa ngi doon wax léegi ci wàllum wér gi yaram. Yëgle kaay gi naan man syndicat yi ci jëm boppam de la santé waa ñoom ci seen jëm bopp nag nee nañ dañuy jóg de ñaxtu marche ci jëm boppam ndax lan respecté wul li nga xamante ni moo di accord yéenu diggé woon ak ñoom. Aca doxal ñu dem Tribune. Yëgle kaay naan man kaay fii ma wax la ci réew mi askanu sunu gaal ci li nga xamante ni moo di Noël yeeg 31 décembre 2025 bi lee neex a guddi. Ma ne ko nga ne mu ni ma neexut laa la wax ci jëmmi boppam. Crise bee tax ak dees bi ci jëmmi boppam xale yu baree baree bare. Yëgle kaay gi naan man nara guñoo am seen kado yow. Dundu gu cher gi ci réew mi askanu sunu gaal ak ndóol gi nga xamante ni moom la askan wi ndóol a tax feet yi narta neex ci gone yi. Position bi laas yëgle kaay ne waa FDR ci jëm boppam laa la wax jóg te naan bilan tragicomique dëgg lees ne mekku ci ñilee. Ñoom day jàpp nañ ni nguur gi defuñu fi dara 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 ba dara booloo jeex. Waa FDR ko xamle ña nga naan nag régime bi faaw ñu mobiliser wu nag takk booloo doon wenn say laa la wax ngir mën a janoo ak ñoom. Ay l'évidence yëgle kaay ne régime bu toll ni Pastef ci jëm.
Jëm boppam laa la wax, janoo ak moom fii fi réew mi askanu sunu gaal gi le du yomb de. Ah, opposition bi sax ana lan lay def fii ci réew mi askanu sunu gaal? Lan la fi def? Mën nañu wax ni fi mu toll nii tembe boo leen di jox bi da ngay jël Thierno Alassane Sall teg ca kaw. Fi mu toll nii tembe moom ak Bougane Gueye Dany ak Mbaye Dione sur tous les fronts, ca dëgg-dëgg wet gu ne ña ngi fay uppe mbir mi, bawuñu de benn yoon laa la wax. Ñoom ñett ñi lee yëgle kaay gi naan man fi mu ne heure boo wëlbati koo gis leen ñuy dal ci kaw régime bi, di xool jafe-jafe yi, di ko wax ak a ŋaññi. Ana Idrissa Seck, é Khalifa Sall ak Amadou Ba? Yëgle kaay gi naan man é opposition bi ci la ñu bokk di, maa la ko wax. Waaye ñoom fi mu toll nii tembe weeru màggee dëgg lees leen mën a jàppee. Seen lumière moom gisatuñ ko fenn. Yëgle kaay gi naan man moom kay daa mel ni sondeel di xuuy. Ñoom ana ñu wattul nag gaynde guy nelaw, à tout moment mun naa yeew wane boppam. Yëgle kaay gi naan man moom Idrissa Seck anamu, ma waxaat Khalifa Sall anamu, Amadou Ba anamu, Barthélemy Dias nag anamu. Yëgle kaay gi naan man mook ñi mu àndal xam nga lu nu jëla la carte de la prudence. Maa la wax lii lé am na ay chroniqueurs yi fi nekk di yëgle kaay gi naan man demal. Ah, Tahirou Sarr de ni mu fi setalee Farba Ngom. Yëgle kaay gi naan man wër ba wër jeex, set ba set jeex, set du ko gën a set ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Moom Tahirou Sarr aka setal Farba Ngom, ma nga naan amul benn détournement de deniers publics boo xamante ni moom la ñu nemmeeku, wala benn moindre infraction boo xamante ni mën nañ koo wax laa la wax bu jëm ci Farba Ngom mi la. Te yëgle kaay gi naan man ne ma ne ko nga ne mu naan ma ma ngay insister nag yow te naan Farba mi waaye daa set waaye wicc yow bu deful dara daal na ñibbi liggéey jàmm ji nan wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man jàmm ak salaam la gaynde yi séq ak supporters yi ca stade Léopold Sédar Senghor. Tàggatoo ba lu ëpp 40 000 supporters taxaw di leen tàccu te naan leen ay waay dem leen indi ndam li ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Ñoom ñuy dëggal seen bopp te naan dem wuti andi ndam li ci réew mi askanu sunu gaal gi lee mooy sunu yitte. Tribune Sport yëgle kaay ne tàggatoo gu am solo laa la wax gu neex. Issa Laye ma nga xamante ni moom moo jiite 12e gaynde ba, yëgle kaay gi naan man réussir na de, maa la ko wax, pari de la mobilisation. Mbooloo mu fatt taraj kay ñoo ñëw di tàccoo ko supporter gaynde yi te naan leen ñu nag yéen bakkaan ba. Wax ngeen dëgg de, ca dëgg dëgg Maroc jege nañu dem fa mettiwul. Sunu équipe bi de ay jàmbaar la ñu. Abi bey ko xamle, ma nga naan man damaa gisul benn équipe boo xamante ni war naa mën a tere jël Sénégal coupe bi lee. Yëgle kaay gi naan man waa Maroc de ñoom remporté nañ coupe d'Arabe ba ci jëmi boppam. Maa ngi woon ci Abi bey, Abi bey yoo bey Samba bañ ko laajee ni ko waa ndax yow équipe nationale bi nag ñor na la, ndax bëgg nga ko coacher? Mu ni waaw waaw, yàlla bu bëgg du rey taxaw coacher leen rek kay sama yitte. Ma nga naan dafa am loo xamante ni du ma ko fàtte mukk sama dund, muy bokk gi ma mas a bokk ci équipe nationale bu Sénégal gile. Tey rêvé dem ba di leen supporter comme ni ko Papa Thiaw di defee, te ca dëgg dëgg nag mi ngi koy def comme ni mu waree. Stade Léopold Sédar Senghor ba, yëgle kaay gi naan man gaynde yëngal nañu ko, supporter yi yëngal ci kaw, ñu yëngal ci suuf, amal fa seen dernier entraînement. Stade ba fees dell, foo sànn mbatt mu takk. Ah, 40 000 supporters du ay caaxaan di. Ñi ñëwagul nañu ñëw mu jeex, bu ko defee ñu ànd maase booloo dem. Assane Diaw ba nëgë ni wóoragul ndax des ko forfait déet. Habib Diarra ab clubam ñoo ko wàccagul mu ñëw, waaye des na ñëw de. Ak lu mën a xew daal ñun coupe bi lañu yitte woo. Maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci ñëpp de, bég ci teewlu gi, ànd gi ngeen di ànd ak man revue de presse bi saa su nekk. Commentaire yi taarkal la, maa ko digge woon, maa ne tey damay tudd commentaire yi, waaye lu jiitu loolu nañ waxtaan ci xalaas maa waaru bi gaañ. Ah waaye yéen man ab jeune étant comme jeune ngay na, maanaam ngay gone gu ndaw, avenir bi nekk sa kanam, ah dépense war la, ah ak njaboot war la, ah lu ne war la, lu ne war la, lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne war la. Ah nga dem ne da nga faa bàyyi lépp ni da ngay dem mànd ci. Mu ni ivre et arrêté alors qu'il avait acheminé la victime dans un bâtiment en chantier. Maanaam bâtiment boo xamante ni daa nekkoon ci chantier la jël xale bi ni ko ciix, mooy li ñu tàmbalee yëpp. Wayow ba daal laal nag xale bu am 3 at. Man mu ñu wax mu ni daa màndi ba bëgg a jël xale bi yóbbu ngir lan jëfandikoo ko. Waaye kee bon waay. Ah bàjjen xuja nag démb nee naa la génnal nu wax ci lii. Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm, borom le 28 décembre def ci ay tegtal ak jàmm. Baax na, man kenn bu wax ji duñu ko tànkam lu de, des koy lijjanti ba mu ne koroj. Ah baax na, jot na. Li bi mu ko yóbboo ci bâtiment ba commencé woon ku bëgg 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 sàkku. Da ngay seet lii, da ngay seet lii, da ngay seet lii. Ah waaye.
Takk der yee ko teg loxo. Ba nu ko tegee loxo, fekk ko akub biteel, waa ab vodka cim vodka la ko mu vodka sax nun koy waxee noonu. Mu ni day daan man di noonu ay ba ni tangalang ti riima askan sunu gaal. Léegi li ma ci jaaxal mooy kun ci jàpp ñu ne ah tey ko ànd ak sagoom nangam nangam. Mais yow mandil, yor yoru sa biteel nga mandi sa mandi rek, ñun suñu yoon nekku ci loolu, yow la concerné. Waaye boo mandee bu ci dugal suñuy doom, ñun defuñu la waxuñu la, nga jàpp suñuy doom nee da nga leen di tëdd. Ndax lan? Réew mi nag nanu jóg ci lii, nan ci wax. Doon jeune lijjanti woo leen, xooloo noo def ba am, xooloo tous rien nada, defoo ko lu dul naan da ngay wër di mandee ka def yu kenn xamul, ñàkk fayda. Balla puy da mooy biteel bu amutub saañ. Maa la wax lii, wax naa ko ba pare. Mu ne ko wax naa ko ba pare de. Waaw, nan dem ca ña commentaire ñu tudd leen te dem ba suba ak jàmm. Waaw, noonu nooy def. Ah, am na yoo xamante ni kenn xamul nuñ ko mën a dippee rek. Ah, Mamadou Sall sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pulo maa ngi koy bëggee, di bëggee Cheikh Wade, maa ngi bëggee Pape Cissé, di bëggee bu baax a baax Ami Jabaay sama yaay Laat Diop, maa ngi koy nuyu, Momat Niass Daba, waaw, maa ngi bëggee Seydou Ba, Kéba Dia, ñoom ñëpp, Baye Modou Yade, Omar Diallo, ñoom Mam Diarra Guèye sama xarit baa ngi nii de, Ousmane Ndiaye noo def, El Hadj Ngom, waaw kay, Lamine Touré Touraay, Ismaël Ba, kii nag moom sama xarit la, moom sama nit la, tarkal la, maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Mohamed Bey, Serigne Ñang, waaw, Serigne Ñang sama xarit la, waaw, Abdou Kane, waaw, Mor Fatou jiite sama nit la, Dam Kunta ak képp ku ni bàyyi xel, mbokk xarit dëkkandoo, moo xam nga ne pirum ndëri, Gosaas, Sédhiou, Matam ba Sikicoor, Kaolack, Ndangaan, fu waaye ne di bëgge Fall Damel, Fall Damel bëgge na la, àdduna amul solo. Kon bu suba ak jàmm. Ah, sama événement bi nag, soppe yi, woo naa leen ci bu baax a baax. Ok, sargal les icônes de Gossas le 24 ñëw na, booy xool 5 fan a ci des. Ok, ñëw na, ànd leen ko ak man, kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Booster naturel, waaw, am na café am na café naturel. 78 453 48 86, nga ne ma allo, man la ayca.